Avec le coordonnateur du Parti de la Vérité, professeur Sène, am ñu ma waxaloon, bëggumay limaat tur yi ngir waxoon leen ni dañuy waajal coalition du siècle ba ñu joxe woon seen kàddu ba ñëwoon fii ci man. Waaw, ñoo xam ne ay leader politique lañ, yor ay parti. Loolu war na toll ci 5 weer. Fan yii nag, bi ñu ko xalaatee ni war nañ koo yëngal, man personnellement waxaguma cee kenn ci ñooña. Xañ na professeur Sène mi nekk coordonnateur bu Parti de la Vérité mën naa wax ne ca ñoom xañ na pour wax leen ni ñu ngi koy waaj yëngal, waaye tey moom dañ doon annoncé rek pour wane ni ñu ngi koy woote. Fii may wax ak yéen, diggante 6 fan yi bi nu ko waxee ak léegi, ñi joxe seen kàddu ci ay association ak ay parti ak ay mouvement, bu ñu ko xaymaa dina romb 40. Waaw, waaye maa ngi nag jarul ñuy tudd kenn. Waaw, jaragul ñuy tudd kenn parce que dafa am ñoo xamante ne bii ñoom it ay kilifa la ñuy yor ay parti mbaa ñuy yoree ay association yu mag, boot ñu mag, am yéene te mbir yi nu jàmpal ko. Waaw, improvisation bi moo tax bëgguñoo lim kenn. Moo tax ma ne leen à partir de demain, Parti de la Vérité moom day continuer ci liggéeyu parti en attendant que ñuy wuy si ñu tànn benn équipe boo xamante ne bii ñoom ñooy taxawal coalition du siècle. Waaw, donc Macky itam tudd nga ko, et su ma ko waxul carrément itam junjoon naa ko ne ko faw ma taxawal loo xale yi, surtout les jeunes marabouts, faw ma taxawal loo leen, faw ma yëgle loo leen coalition du siècle. Loolu junjoon naa ko ca gannaaw, waaye nag dugg maa moom ci détail. Waaw, ak kan kuy laajal?
Mbacke, salaamaaleykum.
Cheikh Moussa, na nga def?
Ñu ngi ziar Mbacke.
Tabarakallah.
Tabarakallah. Mu mel ni li ñu fi dajale tey, mu ngi rafetlu ci initiative bi. Ndax ba nga ko annoncé du tey. Waaye Yàlla dogal na tey nga ko lancé. Te lii ci kanam, Yàlla na Yàlla yombal. Laaj bi nag ma nga jëm ci li nga xamante ni mu ngi suñu kanam. Te Macky Sall wax ni dina former nouveau gouvernement. Te fas yéene delloo si premier ministre. Te yàgg nañ laa dégg ngay wax gouvernement d'union nationale. Ndax moom ngay prôné, ndax it maanaam wax ji nga wax ni Macky jot na wëlbatiku gestu la. Ndax Macky dafa fas yéene gunge ko ngir ñuy
Ñàkkumaa geesu sax, ñàkkumaa geesu. Dama ne maag ñi ma ko àndal ñëpp, li ma ko defal moom it mu wëlbatiku defal ñu ko. Waaw, continue.
Beneen laaj bi, comme da nga ne actualité la. Lu la waaye bu bëgg a laaj mën na la ko laaj. Te tey Yàlla dogal na dafa am kuréel bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko, ñoom ñu ngi doon def seen marche.
Waaw.
Bëgg ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Te ku la xam-xam ne lu fi yëngu ci réew mi rek wax nga ci sa xalaat ngir xool naka la ñuy defee ba jàmm mën a.
Xam nga loolu kenn musuma cee dégg.
Voilà.
Mooy dama mus a gis dajeeg fenn ci xasaay bi fu ku tedd ki di tuddee yooyu.
Jërëjëf.
Waaw, Cheikh Moussa.
Man Mbacke, defe naa loolu laa amoon ci laaj.
Jërëjëf Balla. Waaye dinaa la ci yokkal tuuti.
Jërëjëf, bismillah.
Xam nga waxoon naa sànq ni loo dégg waay di ko wax te newul ku tedd ki ne na wax alquran baax na, wax hadis baax na, waaye itam Serigne Touba alquran ak hadis daf koo jël tong-tong leen néew nag. Xam nga pour maa yax ba ubbikum rabbi lawlaa du'aa'ukum aaya la, mu jël ko ca alquran tëgg ko def ca xasida baax baxa. Ca la waxe xalatu kullin karimin wa baxa tawbixa ikramin waxultu baax baxa. Fa la waxee ka faytu ne xëy ba maata jax jaxa mina layaali fa shakartu ba jaxa. Yooyu bu doonoon lu waxu mbaa lu nit war di law lawee, kon nga daje moom ci xasaay bi. Dëgg la, dénoncé ko nag benn yoon, fàttali ko ñaari yoon, fàttali ko ñetti yoon aayul, waaye nag pour toujours te yeneen yi ci des nekk bi, loolu xel nangu.
Jërëjëf Mbacke.
Fi may jeexalee mooy crime yi bëri na.
Da nga yàgg joxe solution bi tax ndaw yi mën a orienté ci leneen lu dul ñuy def naka su dul noonu. Tey loo yóbbante ndawi askan wi?
Ndaw ñi, dama leen a digoon ci gàmmu gi nañu dalal seen xel. Naataangee ngi ñëw, yërmandee ngi ñëw. Loolu laa leen digoon. Te ba ma leen koy dig itam, vision bii ma am muy projet bii di coalition du siècle, dama xam ni bu ñu doonee dara ci pouvoir yi, réforme yi dina gaaw, constitution bi luñ ci war a réformer dinañ ko def, lu ñu war a réformer ci institution yi dinañ ko def, yërmande bi nu mu gën a mën a tasaaroo ci ndaw ñi dinañ ko def, moo xam ñiy jàng, moo xam ñiy liggéey, moo xam ñi amul métier. Bu ñu dégloo ko tedd ki te muñ ba longanimité, waaw, ndax yàkkamti baaxul. Suñu borom nag dañoo bind ci yàkkamti, bind ñu ci faiblesse, waaye bu ñu muñee tuuti rek, réew mi réewum Serigne Touba la, te xéewal yi dina tuuru. Wax naa fii léegi nii réew mi dinañ dem ba dootoo gis la gaz lacrymogène. Xam nga loolu boo ko waxee dañuy def ni da ngay léeb, te man léebu ma, li may wax dama ko gëm. Mais il nous faut un nouveau régime avec une nouvelle pensée, une nouvelle doctrine tirée des enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolu bu amee ci cadre niyatul xayri wa qawlul xayri wa fi'lul xayri, bu amee rek li ma wax
Jërëjëf.
Fa nga jóge daa sori, bu ko nuroo yi doonu ko, boo nuroo ko tardé, tardé woo, parce que yaay man maa yow. Waaw, sama doom la ma tokki ko ba pare di maaseeg moom, di ko wan lu ne, du ma ko nëbb dara, jaarale ko fi ma ko jaarale, fu nekk ma ko fay wax. Mu war a jóge ba Daaru. Tey jii réunion dafa amoon pour màggalu Daaru. Maa ngi jégalu sax ndax boobu ba tey maa ngi talalali, tudduma sëñ Muntaxa, tudduma sëñ Basiru Anta Ñaŋ, maa ngi koy jégalu. Damaa gaja dam rek. Waaw, ba noppi dama nekk koo xam ne saxata jawwal damay wëndeelu, waaye ñoom xam nañ ma, c'est le cœur qui compte.
Dëgg la Mbacke, dëgg la.
Léegi nag poème bi binduloo woon naa ko Maam Cerno Imam, turu sëñ Muntaxa bi ci biir. Bis bi poème bi jibee ñu def ko ci net bi, ñu xam ni ñàkk ko tudd ci njàlbéen gi teewul maa ngi ko daan tudd démb ak barki démb. Waaw, démb ak barki démb. Xam ngeen ni moos man su may wax sëñ Muntaxa laa war a njëkk a tudd, Cheikh Mouhamadul Bassirou Anta Niang bu Cheikh Ibrahima laa war a njëkk a tudd, Cheikh Mouhamadul Moustapha Modou Awa Balla Hafsa moom laa war a njëkk a tudd, Cheikh Moustapha Saleh sama soppe. Ndax ñaare su ma yemee foofu rek ñëpp a ngi ca biir, ña ca des ñëpp ñii nga ca saat ya, ñii ca miim ya, ñii ca faaya. Boo ci yàqle rek ñoom ñëpp ñu xaj ci biir, te kenn du ko bañ nag. Saatub Moustapha ñu dugal la ci, wala taamar bu daba wala faaga, doo ko bañ. Al Moustapha le choisi, l'élu, kenn du ko bañ. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke.